Xol bu jeex lañ ci am, mettit lañ ci am, jaaxle lañ ci am, waaye tiit lañ ci am buñ demee ba yëg ne ñi nga xam ne ñoom lañ dénk suñu bokk moomeel muy mairie bi, ñu nekk les conseils municipaux, ñu fal leen ngir lu jariñ askan wi, far leen ngir ñu nekkal fa askan wi, fal leen ngir ñu xool di défendre intérêt commune Tivaouane Peulh Niaga. Bu ñu yëgee ne voté nañ projet de découpage bii nga xam ne kii ko porté ñi ngi naan ko le ministre Omar Gueye di maire Sangalkam, moo ko porté ngir réparer ay injustice, waaye ngir créer ay injustice. Ndax fàtte xaju fii, bu xalaatee démb dong rek dina xam ne lii lañ ko defoon ba tax ay nit génn ci mbedd mi, coow li bëri ba am ku ci ñàkk bakkanam. Loolu yàggul dara. Yaakaar naa nag bu fàttaliku woon démb nii mu doxee du ko doxee. Li ñu concerné nag lool lépp ñu concerné, waaye li ñu gën a concerné muy commune bii ñu yeewoo di commune Tivaouane Peulh Niaga. Bokk na ci li ñu gën a metti muy lii nga xam ne def nañ ko, muy jëlee ñu ci département de Kër Massar, yóbbu ñu ci département boo xam ne mosuñu faa bokk. Tey boo doon wër tey ci commune bi naan kan mooy président conseil départemental bu Rufisque, bu dul kuy politique wala ku yëngatu loolu mënu la ko wax, mënu la ne kii mooy président conseil départemental bu Rufisque. Loolu nag day wane ne ñun commune Tivaouane Peulh Niaga mosuñu bokk ci Rufisque, mosuñu bokk ci département boobu, boole wuñ ñu fa, yëguñu ñu, considéré wuñ. Te lépp lu waa commune bi di def, waa Niague, waa Tivaouane Peulh, heure bu ñu jëlee seen sac di génn wala ñu jël seen siwo di dem di nduggi, marché bu Kër Massar lañ jëm. Kër Massar, commune Tivaouane Peulh, kenn waru leen faa gën a bokk, parce que tey daanaka sax am na frontière. Daanaka boo passé toolu Ablaye Wade rek yaa ngi biir Kër Massar. Suba mu war a nekk commune Aïnou Mady. Kon loolu day wane ne yëf yi jubluwuñ ci lenn lu dut politique, jubluwuñ ci lenn lu dut jàpp ne fii kat sama moomeel la wala fii am naa fi base, ñaanuma Yàlla mu bokk ci beneen département boo xam ne man bokkuma fa. Kon loolu kese la, waaye du bëgg réew mi, du réparer injustice comme moom ni mu réparer injustice bi mu doon dund bi ko Abdoulaye Wade tegoon fële ca Sangalkam. Waaye ni mu réparer injustice boobu ca Sangalkam, noonu la créé waate beneen injustice, muy génn commune Tivaouane Peulh Niaga ci département de Kër Massar. Muy lu ñu metti lool, lu ñu metti lool. Waaye li ñu gën a metti nag mooy ñii nga xam ne ñoom lañ bàyyi ci mairie bi tey, ñu dem di voter projet bu toll noonu. Trahir nañ askan wi, trahir nañ commune Tivaouane Peulh Niaga. Ma koy wax ndaw ñi, di ko wax góor ñi, di ko wax jigéen ñi, ne ñii ñu joxoon trahir nañ ñu 7 at yépp, waaye tey gën na cee raw. Kon nañu way deng ci suñ bopp, xam ne kat liñ ñu nax ci 7 at, 5 weer a ci des wala 6 weer buñ ñu ci naxaat. Kon ñu ngi santaat bu baax, di wax ne am nañ yaakaar lool ci nii yëf yi di doxe, ndax kat commune Tivaouane Peulh Niaga fépp foo ci teg sa tànk suur nañ ñi nga xam ne ñoom lañ joxoon suñu bokk moomeel ca 2014 ba 2021.